Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen ndokkeel si ajuma ji, di leen ziyaar, di wax yal na Yàlla nangul ñu suñu mboolem yëngatu, jege ñu suñu njuumte. Ñu dellu si beneen yoon si suñu jotaay yi baaxu di ko am ak yéen ajuma ji jot, doon ci waxtaanee Munyatul Murid, waaye si sarxa Bughyatul Mustafid. Ñu ngi war a tàmbalee tey page 328. Borom téere bi Ibnu Babal Alawi di wax ne: wa man yakun lima siwaahu taraxa li ajli wirdina fada qad aflaxa, ya fawzahu daqala fi damanin xayri lwara nabiyina al adnaani, walaksu in taaba wa jaddada aw wajaddad faqad naja min arrada wa faaza birrashad, lakinahu in lam yatub mimma faal xasira summa laysa yunjihi amal wa laysa cheykhuhu lahu yunaafic, lakinahu yatihi fi lbalaqi, aazana allahu min albalaa'i walkufri walxusraani walshaqaa'i. Borom téere bi mi ngi wax ne gannaaw bi mu ñu waxee yim ñu dénkoon, wañ ne nañ moytu si ñi nga xam ne dañuy jaamu kurus ak lu niroog moom, ne nañ fexe rek ba nekk jaamu Yàlla yu sell, ba na jaamu leneen lu dul moom. Léegi nag mi ngi ñuy wax ci wirde bi, mu ne wa man yakun, ki nga xam ne nekkut, taraxa di sànni, lima siwaahu li dul moom, li ajli wirdina, ngir ci wirde bi, faza qad aflaha, kooku dana xam ne ku texe la. Ku sànniwul wirde bi, maanaam ku sànniwut, ku nekkul di sànni dara ngir suñu wirde bi, mu ne kooku di texe na. Yaa fawzahu, woona ak texeem, kooku daxale fi damaanin, dugg na ci garanti koo xam ne xayrul wara nabiyina al adnaani, gën ci mbindeef yi, ki nga xam ne mooy yonent bi askanu Adnaan, moo ko garanti, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki jàpp wirde wi sànniwu ko, boolewu ko ak leneen, kooku na xam ne texe na. Mu ne dëgg-dëgg woon ak texeem, ndax dugg na ci garanti koo xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam moo ko garanti, te lu mu garanti mu wóor. Mu ne wala aksu, safaanal loolu nag, ku ko def moom it, kii maanaam ki nga xam ne safaanal ki sànni wirde bi, maanaam ku nit koo xam ne dafa sàggane woon wirde bi, sànni ko wala mu sàggane ko, intaaba, su tuubee, wa jaddad, mu yeeslu, kooku fa xat najaa, mucc na, min rada, ci ak rekkeeku, si ak sànku, wa faaza, mu texe, bir rachad, si ak njub koo xam ne njub ak rushdu la. Te borom xam-xam yi dañuy wax ne njub ak rushdu mooy jub gi nga xam ne ak njubadi du sa topp. Yal na Yàlla defal ñu ko. Lakinahu, waaye nag moom, in lam yatub, su tuubul, mimma faal, si jëf jooju, te mooy sànni wirde wi ba ko fecci kóllëreem ak wala Yàlla bi nga ñëwoon fasante moom kóllëre, ku tuubut ci loolu na xam ne xasira, perte na, su ma laysa yun jihi amal, te munta jëf-jëf ju ko musal mukk nag. Ndax ku fecci kóllëre nitu ordinaire rek doo la jég, xamala ko xam ne wala Yàlla nga fasante moom kóllëre, Xëy ba te fasoo yéene tuub, ku mën a dal rek, ñaan Yàlla musal ñu si, ku mën a dal na xam ne mënta jëf jëf ju rëy ju koy musal si perte ba boobu. Te bu dee ko bàyyi jàppi leneen nit na xam ne du jariñu. Wala yasa cheikhuhu yunafiu lahu, te sëriñam bi mu jàpp wala lim jàpp lay du nekkul lu koy jëriñ. Lakinahu, waaye nag moom yetiihi na xam ne gëlëm na fil balaqi si àll kerte ndeng, àll bu xam ne bu fa duggee sànku rek lay gën def, du dellu ginnaaw mukk. Moo tax mu ne aada allahu min al balaa'i, ñu ngi ñaan Yàlla musal ñu ci natt googu nga xam ne comme dal li muy indi rek mooy sànku. Mu ngi ñaan Yàlla musal ñu ci natt boobu. Wal kufri ak weddi sëriñ bi wala weddi wirde wi, ñu ngi muslu si loolu. Xusraani ak perte, wa shaqaayi ak texeedi, benn baaxu si. Mu ne léegi nag bi mu ñu waxee yi nga xam ne mooy garantie yi ak yi ñu moytandikuloo yépp, léegi nag mu ngi ñëw si muxtaari wirde wi. Mu ne muxtaari wirde subhi jaa musaxaha min baadi ma salaatuhu ila duha. Mu ne muxtaaru wirde wi nag dafa am waxtu gën ngir wirde, moom lay indi, mooy Muxtaar, tànn ko te mu gën ci wirde wi. Mu ne loolu muxtaaru wirde suba bi jaa dikk na musaxaha di lu ñu wéral kañ min baadi ma salaatuhu ila duha, gannaaw julleem suba wala julli fajar, julli suba ndax fajar naafila la, julli suba mooy farata gi. Gannaaw bi mu jullee julli suba ba yor yor foofu Muxtaar la. Kon nga gis ne nit ki jullee suba ba 11 heures, loolu mi ngi ci muxtaaru wirde wu suba, te mooy laazim ak ki nga xam ne ci lay wasifa, ndax wasifa moom benn yoon lay doon ci bis bi. Ñu koy def ñaari yoon, benn bi farata la, benn bi ñoom dañ koy def naafila. Layal nañ ko wax ne sunu maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu waxoon na yi tax mu wirduloo mag ñi wirdoo suba gi, maanaam laazimu wasifa suba gi. Waaye li wér ci tarixa bi mooy wirdu suba ngoon muy laazim, benn wasifa boo xam ne diggante fi nga yeewu bi nga tëddee benn yoon la fi war. Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass ne moom gis na fu wóor fu ko Cheikh Tidiane doon defee diggante timis ak gee. Kon ko amul ngànt def ko waxtu moo gën defee ko ci mbooloo. Bu ngànt amee nag, ngànt lu man ngànt, ngàntal liggéey, ngànt lu man ngànt, journée bi fu mu koy defee rek wér na. Waaye waxtu muxtaaru laazim moom mi ngi tàmbalee gannaaw julli suba, mooy laazimu suba gi ba yor yor, mën nga ne ba 11 heures, 11h30. Su xasee passé si daruri yi la nekk. Ama daruri yi fa min zaaka ila maghribina wa huwa liman qad shughila. Mu ne daruri bi nag mi ngi tàmbalee si foofu nga xam ne ki nga xam ne amutoon temps wu def ko fi te li ko teewoon na def ngant lu man ngant la. Mu ne Muxtaar mi bu paasee waxtu woowu mu la wax 11 heures, 11h30, fa la daruri bi tàmbalee. Fa min zaaka si foofu nag ba fan ila maghribina, ba fii jant di sooyee. Wa huwa loolu nag wa huwa moom liman qad shughila, mi ngi ki nga xam ne mi ngi ñeel ki nga xam ne dafa itte woo, dafa nekk si ay itte yu ko tey def, itte liggéey, itte wéradéeg yesa aju. Mu ne muxtaaru wirdi asri, muxtaaru wird tàkkusaan nag moom baadal asri, ginnaaw tàkkusaan rek la, ilal ishaai ba gee. Wa gayrihi bu dul loolu, maanaam waxtaan moom bu jàllee lil fajri mu nga jëm ba fajar feq. Mu indi nag yoo xam ne yow mat a bàyyi xel la. Mu ne wala tuqaddimanna fi nnahaari dal wirdi lil uzri ala al muxtaari wa jaizun taqdimuhu lil uzri Min baadi ma taqra'u wirda alfajri fi lleyli summa laysa min iskaalin li fadla zikrillahi fi llayaali. Mu ne wala tuqaddimanna fi nahaari, bul jiital wirde bi si bëccëg gi. Mu ne ndax zal wirdi wili wirde lil uzri, si ngir ngant alal muxtaari, ci muxtaar mi. Bul jiital wirde bi si bëccëg, wirde bi ngir ngant ba mu teel ko def si muxtaar mi mu la waxoon. Waaye nag wa jaizun, lu dagan la, taqdimuhu, jiital ko, lil uzri, ngir ngant, min baadi ma taqra'u wirdal fajri, gannaaw bi nga jàngee sa wirdu fajar. Fi layli nag, bu dee ci guddi gi, summa laysa min iskaali, nekkut di nekk lu lënt, li fadl zikrillahi, si ngëneelu tudd Yàlla, fi layaali, ca guddi ya. Wax ji mi ngi ñëw, dana leer. Mu ne wa wirda subhi, wa wirda subhin an tuqaddimahu ala muxtaarihi baada al ishaai nuqila. Mu ne wirdu suba nag mën nañ koo jiital ci muxtaaram baad loolu, baada al ishaai, gannaaw ishaa, nuqila, lu ñu toxaleef la. Wirdu suba gannaaw bi nga jullee gee, mën nga xoo def fekk muxtaaram ñëwut, mooy wirdu suba bi nga war wirde. Yaa ngi tey ci ajjuma ji, julli nga gee ba ca kanam, nga ne naa jiital, naa fexe wirde ci guddi gi laazimu samedi ci suba. Laazim la la wax, waxu la wasifa nag. Mi ngi nekk gannaaw gee bi qadri ma yutla min alqur'ani, ci kem nga lu tolloog nga jàng ci alquran xamsatu ahzamin, juróomi xisib, bila tawaanin, ci lu dul déngi déngi, maanaam loo xam ne yéexut gaawut, lu digg doomu lay doon. Doo ko gaawal ba mu ëpp, doo ko yéexal ba mu ëpp, njàng mu normal lay doon. Te juróomi xisib, maanaam suratul Baqara rek nga bëggoon nga maanaam ak benn rubu fale sa Al Imran, ku ko jàng lu mu gaaw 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 dana mat 50 minutes bu njàng ma tego ci yoon kay. Kon nga gis ne bu nit ki jullee gee 20h30, bu demee ba 21h20 mën naa jiital wirde subaam. Maanaam yaa ngi si àjjuma tey, nga julli gee ba toog une heure de temps, si misaal, nga toog jiital ca wirdo sa laazimu suba. Foofa it bu dee da ngay am ngànta gannaaw tàkkusaan nga te ngànt la nekk ngànt lu man ngànt, gàmm ki la, ziar bi la, xew-xew la woo xam ne ak jaamu Yàlla la, te yaa ngi si ittiwoo loo xam ne doo am ngànt, maanaam doo am jot moos ngir def ko si waxtu woowu. Soo defee si laazimu suba samedi gi ba pare, mën ngaa toog foofa yéene laazimu tàkkusaani samedi, yéene ko foofu def ko fa, mën na nekk. Waaye nag foofu dañuy wax ne fekk nga mu leer na la waxtu woowu danga si am ngànt, su boobaa la leen nangu may nga jiital laazimu tàkkusaani bis bi jiitu. Wax na la it ne nekkul lu lënt, su ma lees min iskaalin, ñu dellu gannaaw tuuti, li fadla zikrillahi fi layaali. Kenn erentewut ne jaamu Yàlla guddi moo ëpp yool, moo ëpp ngëneel jaamu Yàlla bëccëg. Loolu xadis yu wér wax na ci, wane ne jaamu Yàlla guddi mi nga ëppee doole jaamu Yàlla bëccëg 500, maanaam benn rakaa ci guddi mi ngi toll ak 500, 500 rakaa yu bëccëg. Kon benn salaatul fatiha mi ngi weccee 500 salaatul fatiha yu bëccëg. Kon bu guddi bi moo ëpp ngëneel. Moo tax ku ko def guddi kii, loolu sikk amul ne mooy li gën ci ki ko man, ki nga xam ne day xëy yenn heure yi mënu ko, mënta wér suba, bu ko neex mu def ko foofu. Bu yeewoo fajarit suba des waxtu lu diir bu gàtt, mën na fa jiital li wirdu suba. Waaye buñ xasee salaatu foofu, wirdu bi da koy dagg dem julli ji, te su paree dafay reprendre, commencé waat wirdu, ndax foofu la muxtaar mi duggee. Kon loolu ci jiital wirdu yi la. Mu ne nag mu continuer nag di wax ne taxyiiru zaati alxaydi wal maridi qad sabata fi zikri fa laysa yuntaqad. Wa qissatu diiki ala nadbi dalilun Wa xujjatun li dikri man kaana alilu. Mu ne taxiiru zaatil xaydi, ki am mbërëg ak ki feebar, wal maridi ak ki feebar, ñoom dañ leen tànnloo. Xat sabata sax na fi zikri si alquran, si xadis, si tariqa bi, fa laysa yuntaqad, nekkul lu ñuy sib. Ñoom dañ leen tànnloo, bu leen neexee def ko, bu leen neexee bañ a def, ndax ki am mbërëg bu ko neexee wirde, bu ko neexee bañ a wirde, te su paree mën naa bañ a fay, waaye bu wirdaa it nag ñu fay ko. Lu dul rek ak seesi lu mel ni Jawharatul Kamal du ko jàng, ndax moom laba ndox rek lañ koy jàngee. Kon nit ki li ko tënk bañ teggil ko yenn yi, bu ko defee ñu fay ko, su boobaa tënk bi war na ko mën a tee def, maanaam waru ko tee def. Mu indi la na wa qissatu diiki ala nadmi dalilun wa xujjatun li zikri man kaana alilu. Mu ne li leen si doy misaal mooy xissay siq ga ci misaal ci wutal loolu dalilun dalil la, wa xujjatun lay bu wér la, li zikri ngir tudd Yàlla man ki nga xam ne kaana alilu nekk na ku feebar. Ganaar gi loolu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dañuy wax ne kenn si taalibeem yi la ko seqoo nag, wax ne waa ji dafa tënk ginaar gi, ganaar gi moo ko daan yee fajar di sab. Benn bis mu tënk ginaar gi dugal ko ci kaaf gi, ganaar gi sabul fajar. Te ku ne xam na ne sabu ginaar, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na fu ginaar sabee profité leen ñaan, bunti ñaan nangu na, maanaam bunti ñaan gu nangu ubbeeku na, profité leen ngeen ñaan. Fu ganaar di sabee, Yonent bi alayhi salaam wax na ci hadiis yu wér ne fu ganaar di sabee ñaanal sa soxla, xam ne waxtu ijaaba la. Ndax mu ne ginaar ñaar rek mooy tax mu sab, benn ci waxtu julli la wala waxtu ñaan gu nangu. Kon loolu ak jaamu Yàlla la. Waa ji nag tënk ginaar gi, bi fajaree ginaar gi yeewu ko, te ginaar gi moo nekkoon réveil bi ko daan yee. Jour boobu ginaar gi yeewu ko, mu yeewu di xas ginaar gi ne ko cam ab tënk rek teel a jaamu Yàlla. Kon yow it li ngay déggee mooy ki nga xam ne mbërëg moo ko gaar, bañ na ko yaay tànn ba la neexee def, ba la neexee bañ a def. Kon tënk boobu waru laa tee def loo xam ne boo ko defee Yàlla fay la si. Loolu la bëgg a wax. Te loolu mu ne lay la, ganaar gi lay la ci ki nga xam ne feebar waru laa tee mën a tudd Yàlla. Te nag sax waxtu feebar waxtu ijaaba lay nag de. Kon jaamu fa Yàlla it lu ëpp moo ëpp nga neel def ko ci ak wér, ndax ki Yàlla teg nattu maanaam bokk na ci ñaanu ko feebar ñaan gu nangu la. Kon jaamu Yàlla ko feebar it moo gën jaamu Yàlla ki wér, ndax dafa am yu mu jaayante pour def ko, te góorgóorlu googu la si Yàlla bëgg. War na ne sama jaam bi daal li mu ko sant jaral na ko. Moo tax mu ne wa yalzamu dana war alqadaau fay lil wirdayni si ñaari wirde yi, te mooy laazim ak wasifa man ki nga xam ne yafuutahu faat na ko waxtuhuma seen waxtu min zamani ba jamono nag, jamono bu mën a toll ki nga xam ne faat na ko laazim ak wasifa da koy fay ak lu jamono ji yàgg-yàgg lu mu toll toll dana ko da koy fay, lu ko war la. Baatu yalzamu sax si la laazim génne. Kon dañuy yemale foofu dars bi, dafa mel ni tey xabaabal nañ waxtu bi, waaye yi ñu bëggoon a leeral moo tax ñu bëgg mënuñ koo ñàkk leeral. Kon ñu yemale foofu dars bi, wax lépp lu si leer ñu ngi koy sant Yàlla, lu si njumte ñu ngi koy jégal, wax Yàlla xamal ñu. In uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.